Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rrahmani rrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ilayhi yarji'u al-amru kulluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sahibu liwa'i alhamdi yawma la yanfa'u malun wala banuuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Mawlana Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Amma ba'du, ayyuha al-mushahiduna al-kiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mbooleem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di jox loxo xol bi ginnaaw bi nu santatee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ziyaar leen, ndokkeel leen, ñaan sunu Borom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal. Jiital ci nuyoo beeg ziyaar yi kilifa diine yi, ñaan sunu Borom la nekkoon ca seen maam ak seen baay, yal na dette ko ci seen kaw. Ñaanal sunu wayjur yi nga xam ni noonu bokk njaboote, yal na Yàlla bàyyil ñu leen fi, nu yàgg fi lool ba tabarfakallaa la njaboot ga bëgg ca ñoom, Yàlla may leen taraanga ba ñu defal ko wayjur yi. Waaye tabarfakallaa it ñaanalit soppey, xarit yi, am di jàmm yi nga xam ni dañuy encouragé, waaye duñ ca yem, dañuy wone mbégte tabarfakallaa, waaye di wone liggéey bi rafet gi mu rafet. Xanaa rek di ñaan sunu Boroom, di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal nu ba li ko tàmbalee ci directeur Haj Makhtar Sylla ak mboolem personnel bi nekk ci ginnaawam, liggéey bi li muy rafet yépp ñoom la. Yal na Yàlla taxawu leen biir ak biti bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ba fa nu bëgg mbir ma yegg, Yàlla def tawfiix ba mu yegg fa. Ñu delsiwaat ci seen émission Jilsatu Nabi, jaar ci bu baax ziyaara sama jigéen soxna Fatou Camara, waaye ñaanal ko, ñaanal borom këram Mamadou Alsaan Camara, yal na Yàlla taxawul ñu leen ci biir ak ci biti bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Delsiwaat rek ci ni ngeen ko miine di jataayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ca jataayu sax yonent ba nag nga xam ne fa la toogoon wax ñettam yëmu bëgg ci àdduna, ne man bëgg naa ñett, man Rasulullahi wax ñettam. Abubakar ne bëgg na ñett, moom it wax ñettam. Waaye Umar bun Xattaab jugoon it ne bëgg na ñett. Umar wax ñaaram, mbokk yi, dese woon ñett démb. Ñu nag moom bi ñuy tàqalikoo ak Umar bun Xattaab deseloon nañu benn. Benn boobu tey, mbokk yi, mooy doon sunu waxtaan, ndax Umar dana woon bëgg na digle lu baax muy benn, bëgg na tere lu bon muy ñaar, waaye ñetteel bi mooy wa iqamatul xuduudi. Umar nee na bëgg naa it di teg jaasi yoon, mooy Umar jaasi yoon, jaasi ci yoon bëgg naa di ko teg de. Waaw, mooy daal ku yet war a dal. Moussa Umar nee na moom bëgg na moom ci penc mi ñu def ku yet war a dal na la dal. Nee na yooyu ci bëgg-bëgg mi la, ñettam yi mu bëgg bokk na ca ku yet war a dal na la dal. Ah, parce que Umar ay alxuraan lay dund de, Umar alxuraan lay dund. Ay Yàllaa ko wax, Umar waxu ko. Umar daa bëgg waxu Yàlla rek. Sa Yàlla moo ne woon azaniyatu wa zani fajlidu kullu waxidin minhuma mi'ata jaldatin. Yàlla moo ne woon Muhammad, mu ne ko labbayk.
Mu ne ko sa pénc ku fi njaaloo, muy góor mbaa muy jigéen, nañu ko dóor 100 yat. Nañu ko dóor 100 yat. Moo tax Moussa, man su ma déggee koo xam ni day taxaw naan waaw, nit su njaaloo weeg nit ñu am doom, fekk sax ma ngi sëy, fekk sax ma ngi doon sëy keneen, waaw moom mooy ngénte, dañ koy bàyyi mu ngénte doom jooju, après mu doog a àggale sëy bi fee. Man maa defe ni kooku xel mi dafa dem. D'accord, benn xam-xam la de, kenn werante wu ko, waaye wax dëgg Yàlla dama naan man téere mu jàngee du ñun jànguñu téere yooyu. Man léeg-léeg loolu lay wax, léeg-léeg moo wax ma ne kii moom xam naa téere yi mu jàngee, ñun moom jotuñoo gis téere yooyu. Te it man maa ngi ñaan téere yooyu Yàlla buñ ko gis. Waaw, ñun Yàlla bu ñu gis téere yooyu sax, man loolu laay ñaan. Man moom sama gëstu jëmul foofu. Téere yooyu maa ngi ñaan Yàlla bu ma ko teg bët sax di ko gëm, parce que du waxuwul. Waaw, dafa teguwul ci yoon. Alquran moo tegu ci yoon, te alquran wax na lépp. Moussa, sunu boroom a njëkk a wax ni ku njaaloo di góor mbaa ngay jigéen, dafay jiital nag azaniyatu, njaalookat bu jigéen la jiital, parce que Moussa njaaloo moom bu doxee rek jigéen la. Waaw, njaaloo ci penc moom bu fa doxee du góor ña de, jigéen ñaa. Ah, maanaam damay bañ kenn dama faral góor ñi, faruma góor ñi de, Yàllaay waxtaan. Te bi muy wax moo ñu won lu ci nekk lan mooy danger ba. Ah, bi mu yegsee ci sàcc, lu tax mu jiital góor? Bi muy wax sàcc Alxuraan daf na wasaariqu, doog na wasaariqatu. Xam nga bu Yàlla waxuloon sàcc bu jigéen, Moussa, dañuy def ne sàcc góor rek la war a doon. Ah, parce que mais Yàlla bi muy wax daf ne wasaariqu, sàcc bu góor bi, wasaariqatu ak sàcc bu jigéen bi, faqta'u, dog leen aydihuma, seen loxo ñoom ñaar. Ku ci sàcc dagg leen loxoom. Ah, bu Yàlla waxul woon sàcc bu jigéen, Moussa, man damay foog sàcc góor rek moo koy def. Waaye bi ko Yàlla waxee laa bàyyee xel ni jigéen day sàcc. Ah, moo tax bu ñu ndiiraanee jigéen yuuxoo ko du ma bett. Bu ñu waxee man leen aaya baa ma ko jàngaloon, moo tax bettu ma. Yàlla ba muy wax def na sàcc bu góor toftal ca sàcc bu jigéen. Kazalika njaaloo dafa jiital njaalookat bu jigéen, parce que dafa xam ni loolu moom bu doxee rek jigéen a ko doxal. Mu ne njaalookat bu jigéen bi ak njaalookat bu góor bi dóor leen leen 100 yat. Kon Omar bëggul lu dul lu Yàlla bëgg. Omar daf ne dafa bokk ci li ma bëgg iqamatul xudud, fu dëgg war a taxaw nañ fa taxaw, su yat waree ñëw na ñëw, su jaasi waree ñëw na ñëw. Man loolu dafa bokk ci li ma bëgg, wa iqamatul xududi. Yàlla ne looloo gën nag. Bu dee gëm ngeen Yàlla, ku fi njaaloo dóor leen ko, ku sàcc dagg leen loxoom. Ay Moussa, wax naa ko, nee naa man problème bi mooy Yàlla dana ko njaaloo nañ ko dóor. Man nee naa buñ ko kii woon, man kuy dóor rek mooy doon sama problème. Waaw, ñii ñemee engagé wu di dóor, parce que xam naa ne lu xumb la ci réew de, ma ngi bëgg a xumb ci àdduna de. Waaw, bu ñu demee ba fiñ ko yaakaarul léegi fa lañ koy affect, fa lañ koy fekk. Waaw, bu ñu demee ba ci ñiñ ko yaakaarul ci ñoom lañ koy fekk, damay jàpp ne nag xumb na. Waaw, xumb na cim réew, nañ d'accord. Waaw, bu ñu demee ba tey dañuy fekk sax ku ñëpp ne dafa baax, mën nañ ko jiiñub kilifa diine. Moussa, ñu xëy maanaam accusé ko lu mel ni loolu. Ah, kon day wane ne loolu tasaaru na ci àdduna. Tey daal njaaloo mel na ni li waaja naan maanaam 100 yamba xaw ma ci benn tubéy. Waaw, ma ne ko tey foofu la toll. Waaw, moom kay li ma jàpp sax Moussa mooy ku njaaloowul noo def ba njaaloo wala mooy jaaxal nit ñi, mais ku njaaloo moom jaaxal sulatul nit ñi. Sénégal moom fi mu toll nee naa moom kay ki njaaloowul nu mu def ba njaaloowul léegi moom la ñuy def liñ naan loolu la gars yi di décortiquer di xool lan la. Allahu akbar. Mbokk yi, bu ñu demee ba réew dem ba toll ci ku njaaloo garaawul du dara. Waaw, li may wax nag am na naafiq yoo xam Moussa bu ko xale defee nga dégg ñu naan la njëkk yoo ko fi tuddoo ko fi mujjee. Ma ne ko yow naafiq nga, Njëkkee woo ko fi te du ko fi mujjee, doo ko wax lii baaxul. Waaw, léegi nag boo ko nee njëkkee woo ko te doo ko fi mujjee, mu dem wutaat beneen. Ah déet Moussa, ab xale def lu jaaduwul, waxoo leen ak moom dal ci kawam, leneen nga daj magum na féq moo dajeel mu lay conseil naa la noo njëkkee woo ko fi te doo ko fi mujjee, te neen mooy conseil. Loolooy conseil bi. Wax ko li nga def baaxul. Soo ko ko waxul naan ko njëkkee te doo ko fi mujjee, suba mu defaat beneen. Waaw, nga toog di wax mu defati beneen. Bu yàggee loolu doon liggéeyam sax laa wax. Mbokk yi, nañu xam ni loolu bàkkaar lay jur. Lay dindi bàkkaar ba nag Moussa mooy dóor. Bu laajee rey, rey. Omar bun Xattaab mi wax lii Moussa daf ko dal ci doomam. Waaw, téere yi bind nañ doonte werante am na ci, mais li téere yi nettali dañu ne doomam bu ñuy wax Abu Shakhmatu, Abu Shakhmatu doomam la woon. Nee nañ bi mu njaaloowee Umar dane nañ ko dóor, parce que dafa ñëw wax ko baayam ne ko def naa ko. Fekk Umar mooy amirul muminin jamono boobu. Umar bun Xattaab ne dóor rek. Dañu ko teg Moussa di dóor, Omar di ko dóor, bi muy am 100 yat la xale bi fuddatu di dee. 100 lu yatu xale bi, bi muy dal la xale bi di fuddatu seddu guy dee. Umar bun Xattaab dóor doomam 100 yat far mu jaare ca dee. Xale boobu ñu daw, bi ñu dawee diir keroog Moussa pencum Madinatul Munawwara jooyooyo kenn mën la ko nettali. Waaw, fa nazara nnaasu ilayhi fa iza am fariqu dunya fa lam nara yawman a'zamu minhu wadaja nnaasu. Waaw, keroog amul bis bu mel noonu ci nit ñi. Ndeysaan ni ñu triste nit ñi keroog, ni ñu jooyee jooy yu métti. Waaw, Umar bun Xattaab dóor ko, dóor ko ca 100 yat ba xale ba dee. Waaye fa lama kaana baadu 40 yawman, ba ñu demee 40 fan, aqbala Xudayfatu bnu Yamani, Xudayfatu bnu Yamani men mi doon ànd ak Rasulullah moo ñëw. Fa qaala inni raaytu rasulallah fi lmanami. Mu ne ko Umar, man de damaa gisanteeg yonent bi biig ci guddi. Wa isal fata maahu, sa doom ja sax ma nga ànd ak moom. Wa qaala rasulullahi aqra'u Umar minni salaam. Umar ne ma, yonent bi ne ma jotalal ma Umar nuyoo boo demee Xuzayfa. Wa qul hakada amaraka Allahu, nga ne ko li mu def noonu la ko Yàlla santaane. An taqra'u alqur'ana wa tuqima alxududa, jàng alquran rek ak ku yet war a dal ci kawam dal ci kawam. Ne ko loolooy waxu Yàlla de. Umar li mu def noonu la. Suma xaalal xulaamu, Xuzayfatu ne ko ca la ma xale ba waxee ne ma jotalaaleel ma sama baay nuyoo, nga ne ko maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla laabal comme ni ma laabalee, parce que tey cër yi ma am fii li ma ko may mooy dóor yooyu mu ma dóor, ndax su ma ko àndaale woon duma laab. Kon nee ko moo ma laabal, maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla laabal ni ma laabalee. Mbokk yi, luñ ci dégg mooy Omar nee na man de bëgg naa ci sama dund ñuy taxawal dëgg, mooy iqamatul xudud, qulil xaq walaw ala nafsika. Moussa mooy nekk ci dëgg doonte dëgg ci sa kaw la daanu, d'accordal dëgg. Omar ne man sama ñetteel bi ma bëgg ci àdduna mooy iqamatul xudud. Mooy lan? Ñu taxawal dëgg. Ku yat war a dal sa kaw ñu dóor la ko, ku jaasi yoon war a ñëw sa kaw ñu jox la ko. Wallahu farraqa bil faaruqi sayidina alxaqu min batilin abtathu fujjaaru. Moo tax maam Serigne Touba na ko neexul ba neex, mais Omar yow vraiment ponkal nga, yaay ki Yàlla jaare ba tàqale dëgg ak neen. Kooku mbokk yi moo doon joxe ñettam di Omar bun Xataab. Ñettama ngoog, waxtu wi dab na ma, waaye maa ngi teg baaraam foofu, jox leen rendez-vous insha allahu rabbi suba ci keneen kiy jug taxaw. Te mooy kan? Ah, Ousmane bun Affan, boroom Nurayni, boroom ñaari leer ya. Mbokk yi, kooku nag bi Omar daanelee moo jug taxaw ne Nabil Moustapha abal leen ma, ma wax ñetti ma bëgg ci àdduna. Waaye yow mi ma doon seetaan, loolu suba nga koy am insha allahu rabbi ci sunu Label TV. Ñaan sunu borom yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Gërëmaan ñëpp, santaan ñëpp. Iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa ariyu hayatul umami. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.